Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Bon, tey dama ñëw pour wax ak kii di oustaz Matar Sarr. Oustaz Matar Sarr, bu dee ni diine moo tax ngay wax te diine ngay waxal, te li tax ñu wooy la oustaz mooy kuy jàngale, maanaam kuy jàngale ci diine. Tey bu fekkee ne yow xool nañ ci charte diine, yow waruloo jàngale. Li ma lay wax, déglu ko bu baax. Li ma lay wax, des fois di nga jàng alxuraan ba wàcc, am ku jàngul alxuraan raw la ci àlluway xam-xam, ba nga xaw a ñàkk xam-xam ci diine bu la yebalee nga jàngale. Ndax lii dafa am. Tey boo doon joxe exemple ci loo xamante ni tey jii diine moom ngay waxal, waroo tudd benn tur, te ci say wax dégg naa rek ngay wax. Dégg naa te dégg naa, wolof nee na moo gën a màgg ci fen yi, moo gën a rëy ci fen yi. Dégg naa, foog naa, foo ko dégg rek ay fen la, parce que wax la ci loo wóorul. Fii information yàgg naa génn te du dëgg. Kooku ngay tudd Zeyna, moom ngay tudd noonu di wax ci moom. Zeyna am na ndey, am na baay. Yow amuloo droit sax di wax ci moom loo xamante ne ni wóoru la, leeru la. Tey ndeyam ak baayam suñu la porté woon plainte, doo génne benn preuve boo xamante ni tey jii teg nga loxo ne Zeyna moo sàcc yëfu jàmbur. Man Zeyna, pardon, défendre ma ko, mais xale yi di def seen Petit Gallé, mais seen Petit Gallé du projet islamique. Dëkk bi du parce que ku nekk da ngay jóg teg projet islamique. Dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne dañ koo bokk ak ñeneen ak ay nawla ñeneen. Te dund gi tey ji dañoo dem ba civilisation bi dem nañ ba ñun ku ci nekk da ngay dem école, dem jàngi, am na loo fay xam. Tey école yi ñoo ëpp daara yi. Donc am na loo xamante ne nii si wàllu dund gi, bu fekkee ne njàngale rek la, boo ñëwee del wax Yàlla nee na ci exemple, te doo joxe turu jàmbur, doo wax turu jàmbur. Mais tey dangaa sol mbubbu xas jàmbur. Tey bàkkaar boobu yow noo ko mën a setalee? Seen Petit Gallé moom moo la wax ne dafa jóg pour yàq xale yi. Fii projet culturel daf fi am, daf fi existe ba ilaa yow mi diini. Fecc daf fi am ba ilaa yow mi diini. Woy daf fi am ba ilaa yow mi diini. Culture bu amul woon, kenn du am référence ci biir diine. Diine tey mënuñoo wax ci moom te raconté wuñu histoire na la, par exemple Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na, wala demoon na, wala defoon na loolu ci biir histoire yi ñuy teg. Loolu mooy culture. Tey fecc, way mënoo ko cee génne. Am na loo xamante ne nii boo demee ba di ko wax en tant que oustaz, da ngaa war a am lu la wér, wóor la, leer la. Seen Petit Gallé projet culturel la. Comme Sénégal gouvernement bi liggéeyu fi loo xam ne tey jii artistes yi mën na cee gis seen bopp. Artistes yi ñu ngi leen di lim ci lu ne, lu metti lu ne ñu ngi leen koy lim, di jóg di yàq seeni tànk, di leen fakkasal. Te nag am réew boo ca nekkee danga cay jéem a liggéey liggéey bu baax, wax ca wax ju baax, tey defar. Te lang ca nekkee yow xoolal ne Yàlla moo la ko jox nga doxal ko. Yow oustaz nga te nee nga yow Yàlla ngay liggéeyal, ginnaaw loolu diine lislaam ngay liggéeyal. Waroo di wax bay tudd ay tur, del wax astaghfirullah. Tooñ nga nag, yaa ngi tooñ te tooñ nga. Man li ma lay wax nii dama la ko wax pour nga xam ni nit kuy wax ku ne rek war ngaa mën a sóoraale lu mën a dellu sa kaw. Te lii moom bee boo nga jéem a xool foo ko setale, waaye ah, lii du liggéey oustaz de, lii du liggéey oustaz, xoolal leneen.